Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Teg nañu coono gu ne.
Fem FM.
Arrêtez l'hémorragie, arrêtons l'hémorragie. Arrêtez l'hémorragie, arrêtons l'hémorragie. Am na ay rapport yuñ musul publier, jàpp nañ fi nit ndax rawale billet. Bu dee si yéen la bokk, da ngeen koy protéger. Convention yu nébuleuse yu Cour des comptes dul audité, paiement abusif, résultat négatif, suñu biir lay feeñ, ñun rek ay xiif. Lan nga dépensé ak lan nga déclaré? Bàyyil corps de contrôle yi def seen liggéey, bu leen menacé pour ñu def arrêt, ndaxte buñ la saytuwul dëkk bi mënul wéy. Prodac beeg festin bi fa am, nañ ko def ci ay rapport
Vous écoutez Fem FM.
Te nee na ñoom ñoo ñuy gunge luubal ci paradis fiscal, teg nañu coono gu ne. Arrêtez l'hémorragie.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Arrêtez l'hémorragie, arrêtons l'hémorragie.
Arrêtons bien sûr l'hémorragie. Mr Is Talla 814 bit. Alors bokk na ci jeunes yi nga xam ne dañuy bàyyi xel bu ci askan wi bu baax a baax. Boo dégloo son mi nga xamante ne moom mooy mim réew, boo dégloo son mi nga xamante ne mooy audio wala rajo, autant pour moi. Donc ci projet boobu nga xamante ne mooy Mbedocratie.
Vive les conventions fiscales.
Di nga xam ne gayen bi day gëstu lu baax a baax, day gëstu aussi lépp loo xam ne askan wi am nañ lu ko leen metti. Donc les maux de la société, daanaka moom da ciy bind ay textes yu bëri di ko jagleel askan wi. Donc pour ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ñu bàyyi ci xel. Donc le message dans le rap te rappeur dafa war a teewal mbedd mi. Ndobin bukk 5 crew moom tamit, waaw, daanaka am nañ dafa tooñ wala daa tontu daal.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Nigga my flow, nigga my up. Yaa fi tàkk bit ñaata posi nga may këpp. Owat si yi ngay bàkko yeggul Gambi gi. Géwal yee tëggul waral gembi géey. Gembi géey. Gembi géey. Gembi géey.
Ñoom ñëpp lay farxoos. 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 Yéen ñëpp lay farxoos. Farxoos, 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 farxoos. Farxoos. Ñoom ñëpp lay farxoos.
Yàgg diiri rim te du ma xossu. Toog sa ko dënn di far xossu. Ñoo di noosu may ga wala bu xos lu pën si yii di dal beng beng ni bon xossu. Soppi gem bi feetu pak ñaanu ma ngalax biit. Doome raam yi doon damootu baak tey ñooy mbalax biit. Classe basse am tip dootoo gis ker flash back boo defee bur wi takk dis fer. Rëy tuun pata te doo kata geng geng bum caca waroo saga do sendeng doo waga ndax ñoom daala lay geng beng song nga ndoo te moo leen gën deng. Da ngay rocc duñ naa la rof jon talent bi loo ci mun dañ ma rof don jàll ma baat bi nga gëj a way jiwe am the best te nega bi jeeg la waay.
Farxoos.
Vous écoutez Fem FM.
Farxoos.
87.9.
Farxoos. Farxoos. Farxoos, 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 farxoos. Hey. Farxoos. Yéen ñëpp lay farxoos. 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 Ñoom ñëpp lay farxoos.
Su ma sawul sa kaw dama respecté ndaa. Da nga ñeme keese ñëwal beese ma. Yaa fi dàkk bind bindal testament. Néega du ma testé damay peste maam. Laal nga laal laate laal kii la laal kii laalaate taal du ate.
Vous écoutez Fem FM.
Kenn du ko tee doo duy baalaate for du kate. Tëju si xel a gën a bon dugg jeel. Gem bi yaa ko moom rab bi du bu gel. Waxu mag du fanaan même buggu dee. Boy bi dama foog ni dafa bëgg dee. Doole ju bëri wàññi sa xel waral bébé yow. 4 4 44 ba léegi dabe woo. Talaate jooboo daa mel ni jënd silib bu seer. Ki lay foog du ko gis dëkk simi sànni.
Farxoos. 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 Farxoos, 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 farxoos.
Vous écoutez Fem FM.
Farxoos. Yéen ñëpp.
Yenn saa ñu ne la diw mu ngi pic diw, mais li moom du pic mais clash la parce que mat na sëkk. Ah donc Ndobin bu Kesenk crew for xoos ñëw for xoosoo mais clash nga leen ñoom ñëpp. Ah, que ça soit Is, que ça soit Ngaaka Blindé, que ça soit Mola Morgan.
Maa leen dagal job bu bees cucu ndoo.
Kay leer na nañ bay fall.
Ma jox la album.
Ñi fi wuyoo papa maa leen album grand yi ñàkk jom dund bu Morgan waroo classe kenn ba duggoon jël dinañ la beñ ba nga bën.
Ñoom ñëpp lay farxoo. Ñoom ñëpp ngay clash, leer na nañ.
Yéen ñëpp lay farxoo.
Voilà, donc ñii yéen Ndobin wax na ak yéen. Is Talla 814 Ngaaka Blindé Mola Morgan Is wax na ki nga xamante mooy Ndobin wax na ak yéen. Alors Medina la ñu dem, Mr El Jazz, mon ami, mon frère, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu waa Medina yëpp. Jeex na tey, nee na jeex na tey.
Vous écoutez Fem FM
87.9.
Bàyyi naa la xel, may naa la xool, ba tey doyalago yow wax ma lu ma la deseeti. Def naa nga gis, wax naa nga dégg, teewul nga may bam ci bam te num la
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
neexee. Du ne nga man nga bëgg, waaye gëmuma la, yaa ngi ànd ak ñeneen nu la neexee. Dama ne yomb rek a tax mënu koo xam li nga yor, waaye dinga ko xam ci suma la jàppee.
May naa la xol ak xel, ma foogoon dinga ko tee, foogoon naa pik ak peel moo ñu mën tàkkale, ma foogoon danga fidèle, wallaahi tu m'as trompé, tey am naa si yow mbetteel, jeex na ok.
Vous écoutez Fem FM. Vous écoutez Fem FM.
Lu la jaral li leer na ma ni xaalis si la, maa ngi doog a xam lu tax sa kóol daan nekk silencieux. Bàyyi naa lu bëri ndax yow yàgg def sacrifice, ma foogoon dinañ sëy nga jural ma ay sacrifice. Bi nga xamee ni yemoo lu tax nga ma doon fiire, yàgg naa waat ci man nga yem, may nga sama noon yiire. Munuma la ko baal, maa ngi mel ni ni ko encaissé baal, def ko sama xol ni bal football, nangu naa ko duma la ko joxaat, la ko joxaat, la ko joxaat.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Bàyyi naa la xel, may naa la xool, ba tey doyalago yow wax ma lu ma la deseeti. Def naa nga gis, wax naa nga dégg, teewul nga may bam ci bam te num la neexee.
Fem FM, rajo jigéen ñi, xale yi ak musique bi.
Ne nga man nga bëgg, waaye gëmuma la, yaa ngi ànd ak ñeneen nu la neexee.
87.9 Dakar.
Dama ne yomb rek a tax mënu koo xam li nga yor, waaye dinga ko xam ci
Fem FM 87.9.
Fem FM.
suma la jàppee.
Fem FM.
Dinaa la misère si suñ la sa repos
Vous écoutez Fem FM.
Yéen a ngi déglu MFM 87.9.
si du ma mës a fàtte bis bi jooyat lu toll ni piscine, yërmande gi ma amoon si yow jeex na tey.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Dafoo jinne jàpp la li nga def yaa ko tey. Yàgg naa la indil reer dem ñibbi tëdde xiif, yàgg naa xonet seet si la su may ñibbi dox ba gàlle
Yàgg naa jël sama téléphone jox la, donc di bañ a wuyoo.
ale.
Mariétou Kébé, yow laay jagleel son bi da man ak yow daanaka jeex na tey. Ah, ndaxte démb ba léegi waxuma téléphone te waxoo ma am téléphone ma jox la. Donc Mariétou Kébé, man ak yow daanaka jeex na tey.
Vous écoutez Fem FM.
Waaw, yàgg naa jël sama téléphone rocci sama puce jox la nga am looy wuyoo, waaye defoo nayo fayoo naar bi xoromam.
87.9.
Donc je vous annonce que man ak Mariétou Kébé bés ni ki tey jeex na tey.
Mënu koo xam li nga yor, waaye dinga ko xam ci suma la jàppee.
Man ak moom jeex na, na dem ma dem, dootul man ak moom ni ko waa Express waxee woon. Alors dañu dem seeti aussi benn jeune pétri de talent, donc Mr Cool 10 nee na par force moom day bokk, kenn mënu ci dara, by force. Donc ñu koy nuyu bu baax a baax, Mr Cool 10, ah, doomu ndey ki nga xamante ne mooy DJ Baara bu ñuul. Baara, maa ngi lay siyaare.
Par force ngay tàccu ndax dama ay ne level bi dinaa ko tëj ba mu ay ne gën tuur sama ñàkkum rap na ma fay ne God respect par force, fayeeku par force, foog ni nga si jëppi jëppi foog du ko nangu topp rap bi may day kalaame ni kon ak jaasi ñoom ñëpp lay dee.
Vous écoutez Fem FM.
God respect par force,
Fayeeku par force, fayeeku par force. Waa ajana ko del ñu delloo buum defati comme dab. Dina di ci feuille bi def rap ngay get di kontaan. Jëli li ñu moom door gaynde def si ndam lu leer nañ ne. Bokkuma ci booy ni laari laay te woy si ndeysaan. Dama gëm sama bopp ak tee sama lamiñ doo mës a dégg mar naa fi tànk kenn xeex sama yoon ndam li naa si jot rap dinaa si job laara comme ñoom. Même bu dee tar maa ngi redd muy nice foog label yi gëmul ni man dama aay. School bi ne fi di xanju di duul ñoom ñëpp li ñuy rap égal fukk jaay. May daa ji muy bees jabi di nice bi ni ñu ne yes good good ci bit bi à l'aise ni yu ci micro ne marque si pas si duut duut. Doo gis oto di yegg ci puus puus sa MC de xanju du tuus tuus. Ma ne nu xees lu xel mi da fees mais ne ko sniper du douze coup. Nga ne da nga ay trap bandi nga man dama ay trop maa ni nga yaa ngi nii gis nañ la gisuñu diif monotone nga ñu wan pas lyrical rap bi du mës a dee big down ak man rek noo ragal noo dinaa ko tee nee naa la sa mbooy takkuñu tuul mais sooy leen gaay di jama dugul. Par force ngay tàccu ndax dama ay nekk ay nekk level bi dinaa ko toj ba mu ay nekk ay nekk gën tuur sama ñàkk rap na ma fay nekk. God respect par force, respect par force, fayeeku par force, foog ni nga si jëppi jëppi foog
Vous écoutez Femme FM.
du ma nangu topp rap bi may ndey kalaam yi di gën ak jaasi ñoom ñëpp lay dee. God respect par force, respect par force, fayeeku par force, fayeeku par force. Da nga dig de sa loi moo tax rap bi nga am si zéro. Ay tapet seen ko ñoo ñëw ci gem bi di ñoo di héros. Yor ci ko gel li xaanju def rap bu dëgër. Ñoom ñëppay fen te la nuy defee si son. Toppandoo kaana di copier punch boy fi mën a bind matuñu cinq. Sa carrière ci benn son bi laa ko tënk ngay xar ku la gindi ba jant bi fenk. Nee naa la jekkoo si ñoo di lu tënk. Fi punch yi dañ fi ne illimité. Par force di ma tegal sa papa ni caan te foog ma ñëw pour game bi équilibré. Son yi cool bi gën a diis ñettali moom ba ngeen ba kenn du ma tee. Assuré ni seer set bu tim kan. Ba ñeme marathon la doon éthiopien. Ñi fi ne di nguuru la ñëw fayit loo te télé bi ni bi ci boy di ma ko seetloo. Balaa sama pep kenn du ma kayit loo. Diis répertoire bu mel ni Cheikh Lo. Sib ne rap du foo te dunu ma foofoo liggéey la plus don génn tunnel yi teg pont.
Vous écoutez Femme FM.
Yoruma jabu rappeur yi ngay xool di gis kon. Du te du ko fekk meew ne café du Lipton. Forcé wu ma pour neex fi kenn. Bëgg wala bañ soti essence dis because ñu def fi fire fépp nigga.
Da ngay bokk par force, par force da ngay bokk.
Sama ay level nekk
Mr Cool 10, au plaisir de mon ami, mon frère, kooku di DJ Bara bu ñuul, l'homme de Galsen Academy.
God
Di nuyu bu baax a baax waa Galsen Academy yëpp, ay Pop Revolution, ay doomu ndey lañ, ñu ngi leen di béggee
si jëppi jëppi fokk du ma nangu topp rap.
by force day bokk.
Kalaam yi di kon ak jaasi ñoom ñëpp lay dee. God respect par force, respect par force, fayeeku par force.
Alors donc Feu the Buzz la, donc volume 4, donc son baa ngi tudd Confession, Mr Canabasse aka Baze Boss.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Vous écoutez Femme FM.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi muslu si bakkan ak ci sheytaan. Salaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina bil Qasim al Mustafa. Xéwal ak jàmm Yàlla nekk ci sunu sang di sunu yonent mi di bàyyi Xaasim di ku ñu tànn ki Muhammadin ni sunu Muhammad wa alihi tahirin ak waa këram yu sell talaab. Fa tabarakallah, ñu fas yéene amat waxtaan ak sunu mbokk bi nga xamante ne fii ci réew mi ak ci yeneen gox yi ci àdduna, mag ñi ak ndaw ñi ràññee nañ baatam, waaye loola dafay mujj a nekk ab sas, ndax mbokk mi saa yu àdduna lëbëjoo jaxasoo ñu nekk ci fitna tiitaange te ñoo ko teg sunu bopp. Amaana léeg-léeg bàyyi ndigal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, maanaam ñàkk yam ci ndigalam wala ñàkk bàyyi ay tereem, dina indi balaa ak nattu ak mbugal ci àdduna. Kon mbokk bi war na nga wax leen luy delloo seen xel si Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ci Alquran dafa ne: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Sunu borom subhaanahu wa taala dafa ne motandiku leen fitna, da leen ñaanalante jàmm. Boo leen gisee kuy def naka su dul noon, tere leen ko, wax leen ko mu bàyyi. Ñu ne yaa rabbi lu tax? Mu ne ndax saa yu fitna jógee du yem ci bopp ku def rek, waaye ñëpp lay masaale.
Jëbee ngi ci suuf, bat bee ngi ci kaw, mooy sama routine fajar ndaxte salaatu gannaaw.
Vous écoutez Femme FM.
Mais tey xalaat ngi ñëw, life ba ma caw ba gémmiñ baa ngi tari saari, waaye xel bi déggul, cër yaa ngi yéeg di wàcc, waaye sama ruubu jéggul. Maa ngi ci kaw si jaada bi gymnastique, xol bi yëgul lu dul sama bëgg-bëgg ci life bi.
Vous écoutez Femme FM.
Nan laay def mu gën a nice, fan laay wutee xaalis? Pourtant maa ngi tari alxaaku mu takaasul xataa zurtumul makaabir. Sama dund baa ngi daw ci ginnaaw mbir bi may sànq sama course baa nul. Li ma ñàkk ma gënal fuuf li ma am, pourtant li ma am bi ma koy ñaan dama foogoon bis bu ñëwee ma sant. Mais bët lu mu tàmm dootu ko sàmm. Léegi sa bos doyatu la nga teg bët ba su jaam. Temps yi may ñàkk xam Gënoon nekk à l'aise. Inconscience doonoon luxe, mais léegi lépp lu ma def xam naa li ma ciy fekk. Ya maa ngi liggéey nekk ku dul ma sa dee. Point final, mais 10 sur 20, est-ce que dina doy ba suuf si raat? Maa ngi laaj di ñaan ñu bañ ma ne déet, mais ndax sa bopp weesuwul dëkk ci tànkam lu dëgg. Deuxième partie addis bi nee na booy jaamu del jaamu ba mel ni sa jëmm ji dañ ciy rocci ruubi suba. Te buur bi Yàlla moom nee na ñu sàkk ñu lu dul pour ñu di koy jaamu, kon jaamu jéegi na gay fajar timis sekkër suba. Di ko sor ci lépp comme nu ñuy sore couvre-feu. Yàlla ay li fu mun kii rek nakir doon sunu kumpa. Jamonoy corona fu ñu gën a yittewoo gaar nañ tëjee jumaa yeeg jàkka yi, kenn jiiteetul, ñëpp vulnérable, amatul funéraille, kenn du la jaare yaay bu nekkul par message. Contamination la ñuy bañ, mais boo seetee moo gën, ndax nit tey tëdd ñu war ko jébal boroomam, mais protocole bu ko jarul ak ngis tël mooy tax ñu jël ko, affiché ko, sacrifié ko. Arafat mu ngi nii, dañu dajji keesam kaay sunu dëkk. Ñaata dëkk ñoo tas ay kër laata ñu lay suli lañ lay miiras ci xel. Xewaay bu nit mu noonu organiser last xewam ngala bu ma deewee timis denc leen ma géeya raax ci pet dem naa ba wet. Léegi bu la neexee posté photo yi ñu bokk ndax ay j'aime, yeah. Confession bee ngi bëgg jël tànku testament, ndax nit dina dund ba dee way di subir ay conséquences, ay bàkkaar posthume day jaxal flamme. Moytul ba héritage bi mu fi bàyyi na ëpp placardu costume ak compte bancaire gi. Solal xam-xam doom yi segam garab boo saxal ba muy may ker jaam yi moo la mën a tax a mucc. Kon boog xam-xam baa ngi vere kàngam moo ki sóor baa ki teg xel jaam yi. Quatrième confession, ndax dama bëri toor di sàkku ndimbal ci yéen, mais du téléthon. Ay ñaan laa soxla mën sàmm sama doom. Yàlla bu àdduna fayeeku sama bor ci moom. Ñaata doomi jàmbur laa fi jot a tur seen ngoñ, ñu ñëw ci man ak mbëggeel ma mujje fooye seen xol. Li ma ji baaxul, ragal naa récolter sama tool. Peut-être qu'il fallait que ma taw jigéen pour xam li ci ñoom. Ay waay li ci doom, ay waay li muy sol ci yow ci jom ak dal, wallaahi day soppi sa yoon. Kon nga la bul yam ci ut jabar, utal leen ab yaay bu leen mën a mat baay ba boo fi nekkul mu téye njaboot gi. 3 jours a ngi maa ngi studio di rap, gëjoon naa janoog mic bi waaye dëgg jugul ci man. Te MC mu ngi déglu son bi di ci séentu ay baar, mais bii pour yow la talagu ma ko nekk mu xaar. Boy, sa temps bu bëri te dafa ci dara, Iblis da lay mën a iri. Au mieux nga toog te sa call di scroll ba daj ci lili li nga foog ne moo lay dundal fiis, wallaahi moo lay kili. Private party mujjee parquet pour yow defoo crime.
Vous écoutez Femme FM.
Àdduna daa gudd tànk, def si ndànk, sigil topp sa nafsu, fooye sa ndaw boy looloy perte.
87.9.
Ak technologie bi buntu bu la neex tijji, mais lu tax lu jëm ci diine mbaa xam-xam doo ko mës laaj siri. Quatrième confession, def na 4 at gënul ndax maa ngi doon defar sama bopp, gën a xam sama God, ajuster sama life, jéem a def li ma war. Boobu ba léegi maa ngi jéem, sama ruu mu ngi train ngir mën a teggi lépp li ma sama nafsu yéen.
Vous écoutez Femme FM.
Ni ma dëddoo yenn mbiru àdduna yi daf ma yéem, maa ngi ci sant Yàlla, mais ba léegi des na ndaxte mënaguma joxe réponse bu baax ci jëf ju bon.
87.9.
Mënaguma ñu mbéj ma droite ma joxe gauche, bëgg naa mën a fàtte lépp su ma sañoon
Vous écoutez Femme FM.
87.9.
dootuma yeewu xaaju naaj na xool bu bon ye du ma la ko nëbb. Sometimes ma lap ci démb, xalaat yi ñëw pendant que may takk sama ngemb, ñoo may dolli xaal pour raag ngandam raag jiital gaat pour daan pour gaan mi Canabasse club, what's up? Mais duuma leen fen, yamatul ci yéen ndax nekkatuma man kenn. Am na ñu ma dénk seen doom te walaay tuuma lay bañ, jom lay prôné samay son te du may su may way. Kon boo ma gisatul ni ma doon gisee, xamal ne maa ngi ci yeneen yitte. Rien de bien compliqué, nécessité famille be ma xoj fi te du ma genre nigga bi changer statut sans mu changer système.
Vous écoutez Femme FM.
Moo tax faux de buzz kat bi jël na temps bi mu jël jë ci suuf ba ci kaw. Allahu akbar. Jëfe ko ci suuf, fay ko ci kaw. Allahu akbar. Yàlla nañu suur àdduna ak lépp lu ci am ba ñu mun jël sunu temps tabax sunu àllaaxira. Amiin. Jë ci suuf ba ci kaw. Allahu akbar. Dëkk ci di jëf jëf ju baax. Xam naa dina tar. Gànnaayoo astaxfirullah, mustu ci seytaan. Auzu billah. Bismillah.
Fa tabarakallahu, alhamdulillah, mbokk bi kàddu yi rafet nañ lool.
Vous écoutez Femme FM.
Yal na la li ñuy dégloo xel bañ la dégloo xol mun ci jëlee njëriñ li.
87.9.
Moom day depuis bañ ko commencé di koy seetlu, di koy déglu, di koy bàyyi xel ci doxalinam ak jëflantem diggante moom ak doomu aadama yi, mu ngi bëgg a yàgg lool, te gis nañ ni yaa ngi koy rafetal ni la
Alors di ko siyaar bu baax a baax, di ko bëggee oustaz Alassane Mbaye ndeysaan, moom day tàmm di déglu émission Hip Hop Revolution bi.
Boroom subhanahu wa taala
Ah, son bi ndeysaan, bu ci dégloo lu ñuy wax, xolam dina sedd lool ci lii.
sallallahu alayhi wa sallam nee na ibaada, na ngeen xam ne sëy kat jaamu Yàlla la, te gis nañ ni jël nga soxna, macha Allah. Faabudullaha laallakum tuflixuun, jaamu leen Yàlla ngir ngeen mën a bokk ci ñi muy ubbi. Te waman daa, képp ku topp Yàlla, ila siratika almustaqim, mu jëmale si yoonu njub. Kon mbokk bi, Yàlla na suñu boroom gën la ci xiir yow ak mboolem.
Amin amin. Son bi boo ko dégloo xam Canabasse fu mu jógee ak ci lu mu ne léegi. Donc parce que nee na la doomu jàmbur la yor te am na nu mu war a mel. Bu changé tamit li nga xamante ne mooy statut social, war a changé melokaan, wala changé aussi ni mu xam ne moom lay bindee ci hip hop bi, maanaam papa shit bi peut-être doo ko déggati, clash yi mu daan def peut-être doo ko déggati, parce que beneen ci beneen skills lay génnee. Alors nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne aussi yéen ay fans yi et tout, ngeen di comprendre souvent ni ma ko waxee.
Woon démb boo jëlee son bi nga xamante ne bu dee yow taalibe Baay nga, bien sûr nga bëgg a xam lu bëri ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, boo jëlee son bi nga xamante ne bien sûr mooy Maxi Crazy, donc bi nga xamante ne mooy Bioside, wala nga jël ki nga xamante ne mooy Daddy Bibson, Soldaaru Baay en featuring avec Aïda Faye, ñaari son yooyu ay suite logique la. Boo ko dégloo di nga xam lu bëri, lu bëri, lu bëri ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Du jar sa ngay dem ci keneen mu lay jàngal, parce que lu ko waral bokk na ci rappeurs yi bind nañ lu bëri ci loolu. Déglu leen ñaari son yooyu rek, di nga am lu bëri ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Donc le message est toujours dans le rap. Bugg seen compagnie, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Medina very well.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Jéem naa tëdd mënuma nelaw, gëmm mënuma nelaw, gëdd mel ni ngelaw, fu ma gestu mënuma hello books. Woy ma, woy ma, jéemal jéem ba roy ma, bul xaar ba ma gàddaay ngay soog a jël sa xalima jooy ma. Tur ak jëmm mun na seey, waaye jëf du gàddaay. Leeru Seydou Nuuru Bamba, Baay Ñas ak Baay Laay, Moodu Dia Blaise Senghor, wal joojo kaay waay. Indépendance bi jot na am gannaaw la Joor Alburi Njaay. Bàyyil ñu sët yu mel ni Anta, Cheikh Diop di sant, Carbone 14 so amul woon ñëpp am ngant. Jaaraama Keita Fanta, cato la topp Fanta, dinañ la ñaanal, dinañ saxoo laalal la bant. Bàyyil ñu góor gu mel ni Paalaay Diouf, Macky di sangaay, du tee ñu ngi sant Serigne Saliou doy na kiiraay. Nu ñuy def ak Serigne Mansour Tidiane nu mu tiisee, nu ñuy def ba amati Mamour Imam Assane Cissé.
I dread the days that come when we will part. I know them days will happen from the start. Because we live to die and die to live. So until that day I go, it's love I'll give.
Jaraw lakk Cheikh Fall, lu tàkk yaa ko taal, jàppal suñuy mbagg ajaat fu kawe Sénégal. Sëñ Fallu fal na fal, kàngam yu kenn dul kal, sëñ Afiya, sëñ Modou Bousso Dieng la ñëpp di xaal. 2002 El Hadj Diouf ak borom kaalam ba, 2002 Henri Fadiga wone aayam ba, 2002 Cissé Koli cey sama laayam ba, 2002 Mali duñu fàtte mukk tàngaayam ba. Athlétisme du tips never Amadou Diaba, Ami Mbacke Thiam ak Olympique jaarama sista, Bruno Metsu Bokande nono suuri ne pleure pas, Youssou Ndour faj na buur ndax wayam ba Allah.
Vous écoutez Fem FM.
Sadio Mané Wallahi danga waane, soo màggee ba kaji tojal ma ñëpp seen li carnet. Duma plané lion lion si planète, jaarama Jojo Jean Senghor aya sandil ñu pañe.
I dread the days that come when we will part. I know them days will happen from the start. Because we live to die and die to live. So until that day I go, it's love I'll give.
Munuma fàtte Abbas Ndaw principal ak Dantec, munuma fàtte Gaspard Camara Nabil Choucair lay nekk, munuma fàtte hôpital Fann fala dundee tempête, munuma fàtte jeelu Sénégal ak ñi ñu perpète, Rebeuss ku taal camp pénal, forbe tribunal, ça fait mal, tëdd parquet si lu banal. Munuma fàtte maître Sey Keba Mbaye ak ñi des, munuma fàtte 2STV, RTS ak SONES, jàmbaar ya daanu Darfour, Casamance ak alentour, arme lourd Carrefour tax na ñu suur, Sénégal mënula fay Taekwondo Balla Dieye, Mansour Mbaye, Djily Mbaye, Njugo Québec Mbaye Peex, PBS ak Daara Ji, Rapadio BMG, bi Fras ak Dadi bi, Bamba ji Faal ak jant bi. Munuma fàtte Kocc Barma leer gi doomu Jolof, munuma fàtte Yaana Maar ak Brodo Buur ba Jolof.
Alors mënuma fàtte Y'en a marre ak Brodo Buur ba Jolof. Référence, il se nomme Mr Book Sen Kompa, l'album Daara du Doy.
From the start.
Alors genre son yi boo koy décortiquer, xam-xam kese ci ne, ndaxte di nga xam ñi nga xamante ne ñoom la lim ci son bi ay référence lañ, ñoom Cheikh Anta, ñoom ba ci Cheikh Mamou Insa Diop nii, ba ci Imam Assane Cissé, parce que ay nit lañ ñoo xam ne vraiment def nañ lu bëri pour Sénégal, def nañ ko fii ci Sénégal, def ko bitim réew. Di ci baax aussi la nouvelle génération xam ñi, parce que bu dee école rek duñ leen ko mës a jàngal. Le message dans le rap. Nañ ci déglu bu baax a baax, ndaxte yàq saa su ne Yàllaa ngi wax ak ñun te duñ ci bàyyi xel. Le projet bi nga xamante ne mooy Consensus, Jamari for Real en featuring avec Gaston, Yàllaa ngi wax, nan lay waxee ak ñun, nañ ko déglu.
Vous Écoutez Fem FM.
87.9.
Yaa ayyuhal lazina amanu, Yàlla ngi wax te booba léegi nit ñi dégguñu. Yërmande denc xolu jaam yi du ci een tas li nekk benn ba
Yow eyow, misaal yaa ngi jaran, kàddu yaa ngi ci Quran, fësta ci bët yi, mëdd xët yi, jumba jux ci ndiran, firil si ñi tejj bat ci mini teggi muuram, dox wàññi li muy faram fàcce mbiri teggi dencam, siiru yaa ñu làq doo ko daj te wegoo jeexam, wala riirandoo ñu jàpp ba dañ wàcc yoonu sancam. Yàllaa ngi wax ñu tànqam lu hyperbole tijjil bëtu xol yi, xam lu sabab mbootu yonant beeg xeexam.
Musaa la Yàlla battale kàddu bi bawo si moom, wasaare ko si àdduna, seytaane tàggoog sagoom. Misaalu jaxanama wàcc ci Gomor ak Sodom, nanga ko dékku ni Ismaïla su ajo nga wàcc sa doom. Fu muy waxe kama baatam ñu màggal rici dënnu jaame du ñu jóg si di ko sabal. Yàlla ngi wax dee balaa dee ñëw, fexe rafetal jikkoy balaa mujj ci pax.
Fem FM.
Ku sa dégg-dégg tax mën ngaa ne Yàlla noppi na. Kalima kun bi yëg ko dëggam lu weesu nopp la. Yàlla ngi wax, misaal bi feeñ ci gàncax, satellite bi parabole borom xel yi lay jax. Ku sa dégg-dégg tax mën ngaa ne Yàlla noppi na. Kalima kun bi yëg ko dëggam lu weesu nopp la.
Vous écoutez Fem FM.
Déglu leen, jàmm la, jàmm la, Yàlla ngi wax.
87.9.
Waxeetul ci wax yu léegi dafay ilham. Bakara ba naa si tënk nañ ko ci baatu islam. Yàllaa ngi wax, ana gémmiñam. Rëy xel du ñam, tëx ajuwul ci nopp, lenn la rek yow ci feeñi ñam. Lay tay ba bàmmeel boo si déggul kàddoom perte nga. Yaa ngi ci mboy gi, paaka mooy tertu ga. Kàddu Yàlla bëri melo woowu xaj sax dalay delloo irji ila rabbika boo dégloo.
Apocalypse lum ñuy xoy ñu koy gis caxran paaru tàngooru zalzala bee nara caxran feedback bi leer na nañu ci bëtu xolub moomee noonu laa xan kaafirooni lànk bañ ne dañu jublu penku li xaam baatu seede bégg ci feeñ ci constellation jaww jeeg jéeri dunya mission prophétie doore ci axlul anbiya. Yàlla ngi wax te ñoo jëfee
Xaq jig ci baatu anbiyaay.
am dégg jafe.
Ku sa dégg-dégg tax mën ngaa ne Yàlla noppi na. Kalima kun bi yëg ko dëggam lu weesu nopp la. Yàlla ngi wax, misaal bi feeñ ci gàncax, satellite bi parabole borom xel yi lay jax. Ku sa dégg-dégg tax mën ngaa ne Yàlla noppi na. Kalima kun bi yëg ko dëggam lu weesu nopp la. Déglu leen, jàmm la, jàmm la, Yàlla ngi wax. Dégg-dégg lay laaj, 55 ñaari géej la xaaj, daaju martaba kalima kun bi xol bu yegg a koy daj. Sellum ru ci xàq lay maaj, këf fi asxaabul la tax Yunus labul du jën ba kaamil ci ins la wàcc. Ci ñu iqra jàngal, boo xamul laajal ab dal. Gàcce du weesu jëng nafsi bu tax du mës am dal. Déggum lawxul mahfuus doo fa xuus ak pot de vin. Faut contempler le créé pour atteindre le divin.
Yàlla wax na lu jiitu seeni blasphème, xeetu
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
sabotage yi dooleel iblis ak tertu Lucifer. Lépp si 114 suraat ba seen laa si fen te ñoo jàng jéggi suraat balaa nafsu laab si teen lu laab si ren di wax daaw ba ren. Fondement wu gàncax la yoonam ni laa bi ren. Jàngi leen ñi xam ñu waajal la arrivé na waajal la.
Acca, jàngi leen, njàng rek moo am solo. La base aussi ci li nga xamante
Fem FM 87.9.
Nga ne Yàlla
ne bu dee chrétien nga, nga jàng li nga xam ne mooy bible bi.
nopp la.
Bu dee jullit nga, nga jàng alquran, ndaxte am na solo bu jiitoo ci sa dënn.
Yàlla jax
Bokk na ci éducation de base ak lépp loo xam ne ëllëg si biir dafa war a nekk njëriñ ci yow.
kalima la.
Alquran boobu wala bible boobu moo la ci yébee.
Yàlla ngi wax.
Yàllaa ngi wax ak ñun, Yàllaa ngi wax ak jaam ñi, Yàlla ñan lay waxal? Borom baatin yi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Dañu seeti Mr Ada Cannibal, 15 heures passées de 52 minutes.
Waaw.
Vous écoutez Fem FM.
Waaw, maa ngi nuyu képp kuy déglu max bi.
87.9.
Waaw, enregistré nañ ba pare, dugg nañ seeg jàmm, enregistrement yi pare nañ ko si jàmm, mix bi mi ngi si jàmm, mais am na lu si xaj normalement. Ñu def benn bonus. Ok, ñu def benn bonus. Bokkuma ci cinq personnes suñu biir yi muy fay. Jël naa sama décision, damay barab bis ni ki tey. Ñu naan ma MC, s'il te plaît bul def loolu. Fu leer laa ko teg te bu ma rek di dof doflu. Kidnappé Wally Seck, laaj xale yi jigéen ñi rançon. Puukare bi ñu bëgg duma ko def samay chanson. Nekk réel feesul biir, respect du fay courant. Sama jooma tax fu fekk tegee bool ma ne suur naa. Man jomb naa bind lu yomb ñëw di leen ko jaay. Yéen ñi seetaan Aline Mbaye Nder ba muy way dërëm yaay. Fulla laay rim ngay get ba léegi baare go. Nekkal sa duus di tuus ba léegi bëree go. Sib naa Lu tax ngeen mooy show love ak respect? Li nekk sama xol laa naan leen yu red teg.
Fem FM.
Di nga dox ba dee laata ngay gis sama tur ci miir yi. Sama yéene weesu na dem jouer concert u maire yi. Rab bi di gën a jege mbalax ne rëgin taaj tës.
Vous écoutez Fem FM.
Fowum taat xumbal tubay ñoddi wëyu jaay sës.
87.9.
Su ma rabelu ne sama xol ñu ne kii ibaadu la. Su ma rabelu ne sama xel ñu ne waa ji bandi la. Su ma bokkoon si concours yi mën naa waat ne duma ko jël. Fësal fulla duma nawetaan te yoruma luk bu kuul. Yenn gars yi ñàkk talent yi ñoo ñëw di ma tappaas. Aw ma studio fans club wala mbokk présidence. Buñ ma songoon def yëfu góor sax man dinaa mën a fayu. Waaye si kaw la ñuy yàqee ma xool leen ñu sëgg aju. Concert yi duñ ma woo dañuy tiit seen public. Fuñ ko sëqee ma wan leen ne géej laa ñoom tuflit. Wut kolt fees dell fu sëriñ ne ñu def teew. Si rab nga am sa first gel bëgg ma jaay réew. Yàkkamti nañ ma dee defal ma sound rest in peace. Di ko dëmm si ay bàmmeel ngeen taxaw di liggéey xaalis. Defal say rabu kaana ba mag samay fait divers. Sama rab dëgër ne daay man sa bos oyof ni verre. Yaa ngi réer sa biir xel di ma ñoddi évolution. Fàtte ne R bi ci RAP ngi tekki révolution. Su ma yeboo bàyyi rab ndax dafa aram finalement. Dootoo jógee concert di wut guddi loo fanaanoo. Damay bàyyi rab dem si jàkka ji xëccoo ji nayim. Xanaa boo gisatul koo saaga booy yow di nga yam. Damay bàyyi rap bàyyi rap te saayira. Dama ko def affaire de baatin te ndeke zaayira.
Zaira
Dama xeexal sama askan ba ñëpp teg ko bët.
il sena musta ànd ak Cannibal bonus track Ada Maxi God MC
Bot ñëpp yo am talent yi. Rap laa bëgg a def jabar mu wi
Wokam wala benn tali ñaari tali ñu ngi lay cher en tout cas
benn label bu ñu buuxante si tata homie bu mu jur yabel.
dafa leer loolu.
Ut laay teewal maa fakk
Fem FM.
Alors il est 15 heures passé de 55 minutes.
baaraam ni
Cër bi nga xamante ne moom la ñu joxoon, maanaam lu ñu cëraloon daanaka mat na sëkk.
dëgg war may defar yéen
Ñuy siyaare ñëpp ñi nga xamante ne bépp yaay faal ak bay faal, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel sur la 87.9 Fem FM Dakar.
bàyyee te sax sama ga yéen ngeen di braaye.
Du lundi au samedi 14h 16h et les vendredis c'est à partir de 15h. C'est l'émission la plus fun du hip hop Galsen, Hip Hop Revolution, dans ce micro DJ Jaco et The Captain. Di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal, ah di leen sakku ñaan, ngeen ñaanal ma sama téléphone bi feeñ.
Foras Slim Seni
Ndeysaan cat cat a gaaw.
DJ Paul
Alors Mariétou Kébé maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la ñaanal aussi très bon rétablissement. Li ma gënt démb mooy boo ma joxee sa téléphone léegi nga wër, man gënt naa ko démb.
ni Rico.
Alors merci beaucoup, donc di leen jox rendez-vous lundi à partir de 14h dans l'émission Hip Hop Revolution. Ne bougez pas parce que tamit dina am benn sélection musicale bu ñu leen tegal léegi et après aussi Mr Zap dina fi ñëw à partir de 18h pour l'émission Daagu Leen, ah pour musique mbalax bu neex bi incha allah. Noonu lay demee. J'espère que aussi sama taximan bi nga xam ne démb ah maa ngi koy wax léegi léegi fa laa fàtte sama numéro, sama téléphone, autant pour moi. J'espère que su ma ko moyee taximan bi tàggatoog moom xolam dina sedd, indil ma sama téléphone, na ci jàpp rek. Waaw téléphone bee fay tamit na ci jàpp, wala aussi bu ma munee woo au 77 215 17 55, 77 215 17 55. Sëñ bi jàpp si rek ngir jëmm sëñ Touba. Peace, love and have fun. Lundi à partir de 14h. Ciao.
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
Taximan, taximan, hey. Taximan, taximan, boy. Taximan, taximan, hey. Taximan, taximan, boy.
Fem FM 87.9.
Sama permis la plané garage ma xalaa dama bëri bagage. Autoroute bi dañ ko barage, xaaral ma jaare ko virage, moytuwaale embouteillage. Yoon bi dafa fees dell ki montage. Yëkkatil sa verre bi soxna si ndaw si, faxasaale poussière bi ma droite réparé pono bu per bi.
Fem FM 87.9.
Ma daax dawal si terre bi sinon si air bi ñeme naa njëkkanteeg hélicoptère bi.
Fem FM 87.9.
Madame bul xel ñaar, xam naa fan lay jaar. Cette taxi maana tumaana la barre def Congo ak Côte d'Ivoire. Pan 15 ans patar fiir nit fas nak ci intervalle une minute ñu génne ma Dakar. Est-ce que accident égal bàkkaar? Non non, la gën a yaakaar.
For ma jëmee. Taximan, taximan, hey. Taximan, taximan, boy. Yoon wi du fi. Taximan, taximan, hey. Taximan, taximan, boy.
Oh Akal sa fit looy tiit, xanaa duma nit, loo may nit wala dama lay fit comme jiit. On va à Yukung chez Tabandong, éleveur de jaan, diplômé de Fann, actuel maire des animaux de Hann. Ci moom lañ jëm naan fa zëm, delloo ko yëfam, nangul ko jëfam, dox doxu farata, joxe waale asaka, am ci baraka. Dinaa ko delloo li ma dénk balaa jant bee fenk. Mi ngi may woolu depuis le 5, kon fa laay njëkkee, ndax xawma fan la ma kun di mbëkkee. Fiñ koy tënkee duma ko fekkee, fiñ koy tekkee yow it doo ko fekkee. Kon naga rekle su ma noppee naa la déposé.
Foo ma jëmee taximan, taximan, hey, taximan, taximan, boy.
Yéen a ngi déglu MFM 87.9.
Yoon wi du fi taximan, taximan, hey, taximan, taximan, boy.
Yow xanaa mënoo dawal? Ah, dama yàkkamti waay, gaawal.
Loo bëgg ma naaw, taluma ko dere fa gaaw, te maa ngi nii di waaja be jaaw.
E xam sa kanam ni fel ngay mel ni sindax gàtt xel.
Te ma laa yët yatu kel nga fëgg ma ko sindel mbaa toxal si sondel.
Foo ma jëmee taximan, taximan, hey,
Yéen a ngi déglu MFM 87.9.
Yobam kaalisam waay.
Yoon wi du fi taximan, taximan, hey, taximan, taximan, boy.
Budul fii di fee.
Foo ma jëmee taximan, taximan, hey, taximan, taximan, boy. Yoon wi du fi taximan, taximan, hey, taximan, taximan, boy.